Junj doy na boroom xel. Yaa ngi dégg, kon dañ ko pousser mu démissionner. Léegi nag, comme moom xam na ni lim def ci réew mi haute trahison la, parce que haute trahison kenn définir ko. Haute trahison, xam nga mooy lan? Mooy falsifier ay chiffres, ci haute trahison la bokk. C'est important. Rey ay nit ci am réew te amoo justification, ci haute trahison la bokk. Yaa ngi dégg? Jiiñ ay magistrat corruption te du dëgg, ci haute trahison la bokk. Te yii ma la wax yépp, Macky Sall def na ko ci réew mi. Yaa ngi dégg? Kon Macky Sall, ñii wax naan Macky Sall day ñëw ci réew mi, xamuñu Macky Sall.
Xalaatoo mu ñëw donc.
Non, ñi koy wax xamuñu Macky Sall.
Lan moo ci risqué? Lan moo ci risqué?
Macky Sall ñi mu wut a teg tànkam ci réew mi. Macky Sall, boo déggee ñu ni dem na aéroport, mooy fanaani na Rëbës.
Ah bon?
Man Imam Dramé maa la ko wax.
Ah bon?
Notel li ma la wax bu baax. Yaa ngi dégg, ñii wax naan Macky Sall mënu leen koo jàpp. Xanaa dafa fekk ni.
Voilà, leer na. Macky Sall bu tegee tànkam aéroport mooy fanaan na Rëbës.
Waaw, fen tamit trahison la bokk de. Te kii moom waa Pastef ñoo ne fenkat la, waxuma ko de.
Abdou, doo woddu wax ji.
Waa Pastef ba ko wax.
Moom woddal wax woddal wax, kilifa la.
ndax ñoom dana jigéen ñu xees Wodd kii kilifa la. Ousseyn ma yablu de.
Haute trahison bi ñuy tuumaal président Macky Sall, gëm nga ko wala gëm?
Dafa waxu dëgg laa wax.
Non, Macky Sall laa la.
Moom laa wax, moo waxu dëgg, du ma ko wax, yow waxoo ko. Waxu dëgg. Waa Pastef ñoo ne du waxkatu dëgg. Manipulateur la, soskat la, ndax nee woon na ñoom Alaaji Malick Ndiaye ak ñoom gaa yooyu, jigéen ñu xees ñi la ñuy jël, xale yi jigéen ñi jongama yi, ñoom rek la ñuy jël téléphone, moom duñ ko jël, duñ jël ñi ci des. Ba pare taxé leen baat bi mu waxoon ne waa Pastef moom lañ sax, du ma ko wax ndax tudd na doomu xaw ma lan, waaw, bañ a pour bañ a kii, pour respecter ñuy seetaan, wax noonu na ko moom la encore. Tey mooy xasati Macky Sall ñii encore benn kii di gis nga nitu Pastef la, nii lañ mel. Moom lañ waxoon fan yee daa paralysé woon, xaw ma dem Espagne fa faju ji, xaw ma lan ak lan di lay kii xam paralysé di jugaat def ni.
Nee na Jérôme Bandiaky wax na.
Waaye mu xamu ci dara.
Lu tax buñ la laajee ci question bu précise, ngay Nga personnalisé, nga yow si nit ki rek ngay wax.
mu personnalisé.
Xam nga question bi day basé wu ci ki ko wax.
Mais dañ la laaj ci cas bi nu mu demee. Yow nit ki rek ngay concentré wu.
Fay fay.
Waaw, léegi mën naa laa wax tey, xam naa ne xëy na dégg nga diine. Ci diine, nit ki bu ñu xasee xam ne fenkat la, su ñëwee témoignage suñu mën a indi, diine du ci tenir compte, ci jëmmi nit ki lay tenir compte.
Diine moo wax loolu.
Loolu la, mooy dëgg. Bu ñuy wut seede, bu ñuy wut seede, alxuraan la laa la wax, bu ñuy wut seede.
Alxuraan la wala xadiis Ban saar la ne?
Waa dimbali ma, yow jàngoo, mu la ko waxee doo ko xam. Bu ñuy wut seede ci lislaam, mbir mi tey.
Da nga gaaw a jugé nit, nee na ma yow jàngoo.
Waaw, xaaral ma wax la bu la neexee, comme yaa ngi toog di ko laajte rek jàngoo. Boo toogee tey nga seede ci nit, tey nit def benn affaire, tey ji Macky Sall comme ti tey ñu ne dafa def haute trahison ci ñu koy àtte ci lislaam, ñii matuñu ci seede, ñoom Sonko ak ñoom ñëpp matuñu ci seede. Xam nga lu tax matuñu ci seede? Ku nekk ci génne ñu génne nga ci kàddu yoo xam ne bañ ko toppi pare dara amu ci, disqualifié nga sa bopp. Moo tax ci moom ci cadre diine rek laa ko yóbbu, ndax day imaam imaam la.
Mais kii laaj la débat bu personnel.
Waaw, lan ma yow yaa ci dugal sa bopp.
Wax.
Yaa ci dugal sa bopp. Kii du imaam, bàyyil di wax di tuumaal imaam yi.
D'accord, léegi man.
Kii ab taxawaalukat la, du imaam.
sama Question mooy.
Sa question mooy
président Macky Sall, est-ce que jàpp nga ni ak li fi jot a xew yépp ak moom ni mu ko waxee, jàpp nga ni mën nañ ko toppee haute trahison?
Kenn mu ko toppee, moo tax man la waxu dëgg.
Léegi Macky Sall kenn mënu ko toppee haute trahison?
Macky Sall loolu na ban haute trahison la def?
Xale yi fi ñàkk seen bakkan.
Ooy sama yow, Sonko woo xale yi ñu génn ñu rey leen, lu ci yoonu Macky Sall?
Mais ni nga koy waxee ne oyof na de.
Ah, dafa jëf jee oyof. Sonko moo leen
Ay bakkan yi ñàkk seen bakkan, nga bëgg naan ay xale yi ñoo génn ñu rey leen.
Waaw, buñ génnutoon duñ dee.
Mais loolu war a am Sénégal, ku génn dañ la war a rey.
Ku ah néew ma la moo war a am de.
Ah déet, yaa ngi koy dëggal.
Waaye ku toog sa kër it kenn du la rey.
Ah déet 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 déet, démocratie lañ nekk nag Abdou nag, ñu yow yaa ngi xeex pour.
Waaw, démocratie ba
Non, attends, yow yaa ngi xeex pour démocratie bi ñoŋ.
Xanaa
ay nit di génn manifeste ñu rey leen. Nga ne ñoo génn ñu rey leen, comme si que lu normal la quoi.
Waaw, d'accord naa. Maa Maa tey.
Dafa normal si yow. Tey maa tey nga indi quoi.
Waaw, léegi dama lay wax ne man maanaam
Mais jàpp nga ne Macky Sall sañ nañ tegaat fii tànkam, dina ñëw campagne?
Mañaka Macky Sall borom fit la, borom jom la, ndeyama liggéey. Fii bu fi toogoon
Macky Sall mi ñu Macky Sall mi Abdoulaye Wade menacé mu daw ci Serigne Bara.
Xam nga ñii dañoo tiit.
Ah, yaa ngi dégg ñu témoignage yooyu noonu ñu teg ko fi.
Lu ci waay wax du dëgg, ñi koy wax yi waxuñ dëgg.
Daf may tëj, damay tëj, mu ne ko Macky bàyyil jooy.
Du dëgg de.
Yow loolu
Ku ko wax day fen ak ku mën a doon.
Abdou, loo fekkewul noo koy leeree?
Yooyu da nga koo fekke Ba koy confirmer.
Mais ñu ko mën ñu ko wax gëm naa leen.
Waaye man gëmuma leen.
D'accord.
Dama ne Dama ne Macky Sall fitam ak jomam ak ngoram du ñii ñoo koy xuuxal, te ñii xamante nañ bu baax ñii seen sutura.
Macky Sall dafa am fit, fan la amee fit?
Xam nga yaa koy wax. Mais Sonko waxu ko, Jomaay waxu ko, dégg nga. Ñi koy wax mooy golo yu ndaw yi cëppi cëppi. Sonko ak Jomaay nag xam nañ kuy Macky Sall la.
D'accord.
Te liñ fi def lépp.
Waaw.
Mu ngi ci loxo Macky Sall. Gis nga bis bu ñu poussé Macky Sall ba mu xaawi seen sutura, boo moytul ñoom ñooy génn réew mi daw.
D'accord, mais ñoom
Ndax bu boobaa xam nga lu tax nit ñi leen fay jëlee.
Mais Macky Sall ak i ñooñam ak ñenn si ñu ko bañ a ñu ko sañ a wax, ñoom tamit am na lu ñu def te moom ba léegi am na lu mu ci wax ci lu Jérôme Bandiaky.
Kii ay waxam moom bu ma ko tegal.
Nee na Jérôme Bandiaky Nee na Jérôme Bandiaky wax na Te wax bi mu wax seen ñu déglu ko léegi léegi ñëwaat.
Doy na fi ma yem ni doy na. Kii waxatu dëgg.
Yaa ngi dégg? Te boo gisee fi mu ne coow li bari. Li ma lay wax nii information la, bàyyi ci xel. Coow li bari ba ci bii au sein de la gendarmerie et la police. Ay gradé yu mag ñu ngi commencé di patiner tey parce que biñ jàppee Bandiaky.
Waay, Jérôme Bandiaky.
Jérôme Bandiaky dafa wax.
Waaw, moom kon wax na.
Wax na.
Parce que ñu bëri dañoo wax ne dafa war a wax.
Moom boo dégloo rek ma wax la.
Allez-y waay.
Man moom du ma wax lu nit di dindi te du ma wax, du ma fen. Bandiaky wax na, tudd na ay tur, ay ponkal yu mag, ay kilifa yu mag ci biir gendarmerie ak police, daal di tudd seen tur ni ñii ñoo ma doon defloo sale boulot. Gars yi am ci ay preuves yu leer. Boo gisee fan yi ñu song Jean Baptiste Tine, ni Tine bëgg acharné wu ci kawam, te ñoom Tine defu leen dara. Ñoom biñ fi nekkee di def sale boulot, Tine moom dañ ko sanctionné, ñoom ñoo ko sanctionné, complot ko. Ñu yóbbu ko Russie mu dem toog fa. Kon kay ñoom bu dee am nañ ku ñuy mere, nañ mere seen bopp. Man je respecte beaucoup la gendarmerie et la police. Bu ñu def amalgame, généralisé wu ma, damaa gëm di li ëpp ci police ak gendarmerie ay patriotes lañ, dañoo bëgg réew mi. Mais am na ñu nekkoon seen biir di def sale boulot. Bu yoboo ngeen jël seeni responsabilité.
Ñooñu ñu ngi fi ba léegi wala?
Ñu ngi fi, fu ñuy jaar, fu ñuy dem, demuñu fenn. Am na ci ñoo xam ni xam nañ ni Bandiaky wax na, moo tax ñu ngi ci ay pexe, mais pexe yooyu du leen ci génne. Parce que réew mi am na loo xam ku ko fi def di nga taxaw ci kanamu yoon leeral ko.
Voilà, Jérôme Bandiaky wax na, wax na ba dugal ay nit, ay kilifa, ay haut gradé, ñooñu ñëpp nee nañ mbir mi ñu ngi ko teg téye, dañuy xaar assemblée bi falu. Et d'ailleurs El Hadj Malick Ndiaye sax du ñàkk yaa ngi ko doon suivre démb, wax na ko nañu dañuy déclencher haute cour de justice bu ñu demee assemblée nationale.
Xam nga kii lu tax man la day fen?
li ñu fi Luubal yëpp.
Xam nga tax man la day fen? Chef d'accusation yi ñu toppee Bandiaky, yaa ma ko liiraloon fii keroog. Loolu kay lu mu joteeg li muy wax di xanaa loolu rek doy na. Yaa ma ko liiral de, yor at mu amul kayit, exercer fonction yu mu nekkul, loolu lu mu joteeg leneen.
Mais loolu c'est pour justifier li ñu ko téewandeegum. Téewaale ko peut-être enquête bi day continuer.
Déedéet, du téye ko de. Chef d'accusation yi lañ lay teg sa kaw.
Xam nga nit mënoo ko téere continuer en garde à vue te tegoo ci moom ndoddam liy tax ñu yóbbu ko parquet.
Yéen bàyyi leen seen jikko ju bon ji ngeen yor.
Non, loi lañ lay wax. Abdou Nguer.
Parce que enquête ba léegi mais en cours en fait.
Waaw.
Seen jikko ju bon ji ngeen yor ngeen di baax.
Ñan si?
Yéen.
Yéen ñan?
Yéen chroniqueur du projet yi.
Abdou.
Ak yéen journaliste du projet. Xam nga lu tax? Yaa ngi jéem a déformer wax ji ka yaa ngi wutal Bandiaky yeneen chef d'accusation yoo xam ne yoon toppewu ko loolu.
Man teguma ci bopp kawam benn chef d'accusation.
Non, parce que loolu nga bëgg a dëggal.
Yoon bu la jàppee Non, dëggalu ma lii, dama man yow laay.
Fen yi nga bëgg a dëggal. Amul loo may, non.
Question laa lay laaj.
Même pas.
Mais xam nga mais xam nga yow nit
Maa nañ waxante dëgg.
Acca.
Fen yi nga bëgg a dëggal mooy yii muy wax nii.
Lii da nga jàpp ne
Lépp ay fen la, dara du ci dëgg.
Mais Mohamed, kii nu mu tudd Abdou, xam nga mën nañ la téye.
Bi nga dégloo imam ba léegi nag dama gis ne da nga mer quoi, est-ce que newul dëgg la wax tamit?
Parce que non, dinaa mer, xam nga lu tax?
Da nga yéeg quoi.
Titre imam bi, man maa bañ fenkat. Boo fenee bu may
Est-ce que wax jee la déranger peut-être dëgg.
Non, fen ngee ma, fen yi la, fen yi la, du dëgg gi de.
D'accord, mais Abdou.
Fen yi la.
Abdou, léegi man Abdou li ma la bëgg a Abdou.
Waa si mënumaa relax ci cas bi, fen yi la, parce que xam nga kii moo ne woon Pastef jigéen ñu xees ñee leen di woo, waa Pastef weddi ko. Moom mu tourné waat ne moom da koo wax noonu rek. VAR baa ngi fi de, mu tourné ne moom wax ji da koo wax noonu rek pour laal leen, kon du woon dëgg, da doon fen.
D'accord, léegi Abdou.
Kon leer na.
Waaw.
Yow fi mu ne nii, bu la neexee nga ànd ak
Léegi Abdou, man moo bu ñu waxee, bu ñu taxawee ci Jérôme Bandiaky, kaaw Jérôme Bandiaky, li ma la si bëgg a laaj mooy, par exemple nit mën nañ la téye, ñu ni bëreet, ñu ni lii lañ koy toppee. Par exemple ñu téye la les 24 heures ou bien les 72 heures, ñu ni lii lañ koy toppee pour le moment. Ñu téye la di dem ba ci biir gis ubbi yeneen brèche, yeneen mbir am, parce que boo xoolee le cas de la Diop début bi dafa am ko porte plainte affaire civile, ñu dem ba ci biir dugal ci ay détournement de deniers publics et cetera. DIC aussi habilité na te ñu naan DIC ku fa toog di nga wax, parce que ñu bëri dañu naan Bandiaky foog mu wax, Bandiaky bu waxee moom dëkk bi yëngu, mais moom mën na am information yi yu wane ni moom xam na ni Bandiaky wax na.
Day fen.
Ci loo xamante ni révélé
Pape Sané fii la toog ne Bandiaky bi ñu koy jëli xeex nañ, brutalisé nañ, dóor ko, waxu dëgg, day fen. Bandiaky bi ñu ko jël si biñ ko kii, moom moo ñëw ànd ak ñoom dem tranquillement sans problème. PV audition yi amul dara lu ci feeñ lu mu roog torture.
Ba avocat bi njoo jaajëfal policiers yi ko doon jëli, njukkal leen, rafetlu ko. Ku ñu torturer di nga ko def. Fen yi la ñu war a wàññi tuuti, sinon Sénégal ci musiba la jëm de. Ay kilifa nag muskàllaf. Pape Sané ñaata at la am? Daanaka sama morom papa la. Kii moom waxaale wu may waxam, mais jom day xëy ñu gont. C'est-à-dire da ngay wax yu tooy xepp yoo xam ne Non, parce que dafa wax ci kaaw Bandiaky.
Lu ko indi ci débat bi fii?
Du kaaw Bandiaky la ñuy waxtaane. Ñi ci wax ñëpp laa lay wax. Mohamed, yow da ngaa foog ne man yu bari du ma rëcc de. Jomaay nee na ñi ne ci réew mi yëpp li ñuy wax mu ngi koy dégg, waaye man tam, man mii tamit genn wàll gépp li ñuy wax mu ngi koy maa ngi koy dégg. Ndax nag bul fàtte ne commission bi am naa ci cër. Recensement des VAR am naa fa cër.
D'accord.
Leer na. Léegi nag dama bëgg xam nga mbir bi te bu ma sañoon. Débat police ak gendarmerie.
Yow kon yow Sa spécialité.
Waaw, may ma ñëw.
Recensement wu VAR la.
Waaw, d'accord, nangu naa.
Loolu la.
Waaw.
Allez-y.
Dama bëgg mbirum police, gendarmerie ñu tey ci. Kii propos yi mu tenir yu gën a léger yi la Karim la kii teniroon Kader ñu jàpp ko, mais propos yu garaaw la tenir. Khadim Bamba Diagne même chose la tenir keroog ci magistrat yi, nit ñi magistrat yi ñu affecté dañoo jubadi, kenn jàpp ko. Kii yii mu wax jëmale ko ci Khadim Bamba Diagne benn.
Khadim Bamba Diagne ban avocat?
Professeur wala.
Professeur Khadim Bamba Diagne bi fi nekkoon naan moom
Professeur Khadim
Bamba Diagne, ok.
naan réew mi la fi nekkal ak Faralul kenn.
Faram fàcce. Faram fàcce la wala ko.
Faralul kenn, waxu dëgg. Pastef la faraloon ndax feeñ na, cër nañ ko. Moo taxaw di ne magistrat yi dañoo jubadi, procureur boobu.
Est-ce que du xam-xamam moo tax ñu tabb ko?
Waaw, muy saaga magistrat yi kon d'accord, nangu naa. Kii la même chose, gis nga baat yi mu yëkkati ne Jérôme Bandiaky wax na am na ñu ne ci gendarmerie, am na ñu ne ci kii, dañ ko war a woo mu leeral loolu. Mais kenn du ko woo tey. Bu doon man la, xam naa ne ci suuf lañ may xaar. Duñu xaar sax comme léegi ay policiers autosaisir comme ni ko bëggaan waxee muy mu doy waar. Kon xam naa ne policier bu ko njëkk a dégg rek day mel ne nu mu tudd sax contumace bu ñu ma àttee. Képp kuy takk der boo rombee jàppal, te loolu baaxul ci réew.
D'accord.
Caaxaan moo baaxul. Man bu ma sañoon bu ñuy wax suñuy wax, ñu génn ci policiers yi, gendarme yi, magistrat yi, pas procureur nag.
Mais peut-être est-ce que amul information yoo amul yow?
Non, même boo ko amee nga képp sa gémmiñ, parce que ñi yor liggéey bi ñu ngi koy liggéey. Du juge bi mu ngi instruire dossier bi. Procureur bu gisaatoon beneen chef d'accusation day saisiraat ci juge bi ne ko toppal ma Bandiaky ci telle infraction wala tel crime wala tel lii. Mais boobu ba léegi ñaari chef d'accusation yi lañ gis ñu ko koy toppee. Am déet? Mais lu waral ñuy génn di fen di sos rek? Loolu man maanaam man xam nga problème bi lu ma mënul d'accord ci réew mi. Lan moo tax ñu bëgg a jël fen ak ni ko Yàlla bañee rek bëgg ñu ko forcer? Moo tax may lancer ñëpp appel, ku nekk na nga xool sa doom li muy seetaan, parce que mag ñu mel nii baaxuñu ci réew.
Mais bu ñu ñëwee ci El Hadj
Wolof Njaay nag nee na mag mat naa bàyyi cim réew, waaye bu dee mag mu jub, mag mu jubadi nag jikkoy kii la yor safara.
D'accord.
Mën naa taal kër gi ba mu tàkk. Mais bala ngeen a reer rek moom ngeen di indiwaat pour tàngal reer.
D'accord, alors Dañu nekk si wàllu yoon bi la dañu fay des. El Hadj Malick Ndiaye dem moo ko annoncé ni dañuy mettre en place li nga xamante ni moom mooy haute cour de.